Kàddu gaa ngi noonu, soxna Fatoumata Zahra. Madame nan?
Jaxate.
Madame Jaxate, ok. Ñu ngi siyaare Moussa.
Loo ci
Ñu ngi siyaare Moussa Jaxate bu baax a baax a baax. Yow yaa ngi bokk Modap.
Waaw.
Yàlla dogal élection yi ñëw, ñu laaj leen, ngeen am ñeenti nit ñu ngeen joxe, ñaar ñu góor ak ñaar ñu jigéen. Si biir loolu amu leen ay ñu topp si ñoom, maam yéen rek leen tànn, xamuñu ñan ñoo topp si yéen. Ba tax na sax am na ñu bokk biir Modap ñoo xamante ni daal nee nañ amul Modap, amul démocratie si tànnin weeg yépp daal. Lan moo waral amul démocratie?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu wér, di wax ne bëgg nañ lu ñuy wax rek ñu xam ko. Mooy ma shahidna illa bi ma alim na. Ndax dañu bëgg, comme dañu bëgg a xeex ci Sénégal. Toog di wax loo xam ne du dëgg te teg ko ci sa teyu bakken rek. Kon dañuy fàttali nit ñi ne raqiba at yi daf ñuy tiim. Kon lu ñuy wax dañ koy wax teg ko ci lu leer. Mouvement des doomu daara Modap. Bala ma cee ñëw, tànn Thiès Ouest laa njëkkee, parce que sunu commune Thiès Ouest dañ doon waaj ñun tamit di préparer suñuy dossier pour yóbbu ko. Après bi ñu gisee message WhatsApp, ñu wax ñu ne Modap may nañ ñu ñeenti candidat, ci lañ ne kon mënuñu déposer Modap di déposer waat suñu commune Thiès Ouest, nañ dem xaar bu Modap. Fekk conférence de presse bi ñu waroon def moom moo jiitu. Léegi bi ñu demee, ñu daal di wàcce kaamil, siège Pastef lañ ko defee. Ñu wàccee kaamil, def suñu conférence de presse, kii daal di waxtaan ba pare sax, waxtaan bi moo jiitu. Waxtaan bi tamit, ñi ngi nuyu Imam Tahir ak Omar Bamba ak waa Modap yépp. Waxtaan bu yiw laa fa fekk, waxtaan boo xam ne keroog ñu ci bëri tey lañ, keroog la ñuy doog a gisante, mais dama leen a naw. Ndax dafa bëri ci ñun ñu taxaw daan ne ñoom déposé wu ñu, bokkuñu. Su dee jigéen ñi, ñun ñett la woon, dañ ko def vote tour du table, vote ñaari yoon. 19 personnes lañ. Man bi ñu voté ma am 19 voix, soxna Xujja am 16 voix, beneen soxna bi ci topp moom it mu amoon benn voix. Noonu la ñu defee vote bi mu jaar. Bi ñu defee ci góor ñi, góor ñi déposé woon bëri na, mais Yàlla dogal Cheikh Omar Bamba Diop ak Imam Dramé ku ne am 7 voix. Ñu ne ndax ñu defaat tour pour defaat beneen vote. Après ñu ne ah, jaru ko, comme dañoo yàkkamti te li ñuy xaar dafa bëri, kon nañu wax bu dee ñëpp ànd nañ ci vote bi, ñu yëkkati suñu loxo. Ñëpp yëkkati seen loxo ne ànd nañ ci vote bi, 7 ak 7 bi Imam Dramé ak Cheikh Omar Bamba Diop. Kon muy ñaari góor ñooñu ak ñaari jigéen, man ak soxna Xuj. Te Imam Tahir wax fa dëgg Yàlla ci groupe bi la génn wax fa lépp. Lépp leer nañ. Conférence de presse la njëkk a woote, ñu bëri dañoo fommoon. Bi ñu indee tamit affaire liste bi, wax na may nañ ñu ay candidat, am na ñoo xam ne ñëwaat nañu, mais am na ñoo xam ne xëy na duñ doon topp groupe bi normal wala duñ doon kii, mën naa am moo waral yëgoo amul. Waaye man de wax fa dëgg Yàlla, bëri na lu ñuy wax ak yooyu, man xaw ma ko. Nit ñu yiw lañ daal, man ci li ma xam, nit ñoo xam ne naw naa leen te lu baax rek laa leen mën a seedeel, muy Modap yépp daal.
Modap yëpp dañoo gis ku demee ne doxu maam Khalifa Cheikh Tidiane Niass di Sëriñu Sonko bokk Modap, su ma juumul sax secrétaire la fa wala daal, ndax bokk na sa kilifa ya. Neen lu si bari yëgaluñ ko. Tey tànnin wa demewu teguwut si yoon, et puis moom sax tey ji dina def conférence de presse pour leeral daal yéen ni ngeen di doxee.
Waaw, doomu aadama bu nekk sa gis-gis ak sa yëg-yëg ak sa xel fi mu la toll ci nga politiquer ko, kooku ñun duñu ko tere kenn. Waaye li ñu mën a seede lenn la, mooy ni ma ko yëgee ci groupe bi, noonu la ko ñëpp yëgee ci groupe bi, muy message boo xam ne 25 membres lañ nekk ci mouvement des doomu daara Modap national. Suñu bureau national bi 25 membres lañ. Candidat yi ñu joxoon pour bureau bi la. Ànd nañ ñun ñëpp wàcce suñu kaamil, def suñu vote ci biir Modap, ca ña teewoon fekke ko voté nañ. Moom waxoon nañ dafa am gàmmu jour boobu te mënu fa bàyyi gàmmu gi di ñëw. Waaye ñun ña fa toog voté nañ, wax nañ ko te lépp ni ci ñëpp 19 personnes ya fa daje yëpp, information bi ci groupe bi lañ ko yegee. Man boog ci groupe bi laa ko xamee, ci laa waajee ñëw, foofu lañ voté, foofu lañ ma tànnee. Léegi nag li ci nekk moom Cheikh yëg-yëgam ak gis-gisam ak li mu xalaat pour wax ko, kooku man duma ko ci condamné. Waaye xam naa ne daal fii ñu toll nii nii, jàpp naa ne ku ñu tànn ak ku ñu tànnul, defaraat bu rëy mi ngi ci sunu kanam, ñu war koo ànd defar réew mi. Te état yaatu na, te lu waay sonn ci projet Pastef ni nga ko jot. Kon bu député jàllee tamit leneen mën naa ñëw. Kon ñun ñëpp nañ ànd rek rafet ci xare bi, ñu ñu tànn ak ñu tànn ñëpp.
Kon ñu jeexale ci côté boobu. Gis na ni it yéen da ngeen di roñ ay audio ci groupe bi. Et puis it da ngeen di wut ay booy yoo xamante ni ñoo leen di saagaal.
Waaw, booy yooyu ñuy wax ay booy yuy saaga, duñu booyu kenn. Ay kilifa lañ, yor seen kër, yor seen njaboot. Te du ñuy dof, te ñi toog nekk Modap gënuñu leen a gëm projet bi, te ëpp ñu leen fulla ba kenn di leen utiliser.
Ay kóllëre nag daf ci am, parce que ñun ñoo nekkoon les jeunes influenceurs patriotes, ñu koy wax JIP. Bëri na ñoo xam ne du tey lañ xamante de, dañoo nekkoon JIP, jeune influenceur patriote. Ñeneen ñi nekkoon ci les volontaires patriotes, ca lañ jàppe woon waa cocktail molotov yeeg yu bëri. Diop Taïf moo yoroon groupe boobu, mook Pa Ibrahima Gueye nay leer, mais man mii lañ defoon trésorier. Bi ñu bàyyi, bi ñu instant bi ñu fi nekkatul, amuñ ci jot, man mii lañ jox groupe boobu. Groupe boobu tey bay na 2 hectare gerte, hectare dugub, hectare ñebbe, hectare ñambi. Ndax booba dañ ne nañu téye xale yi, te man lañ def président, te bëgguma booba xale yi commencé siisu, man leen nañ ut lu ñu def. Kon te làmmiñu daaru mu ngi ci, ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci. Mais man du ma seedeel mukk sama mbokkum jullit naan yaay roñ ay audio di génne. Lu ma xool daal, ndax laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn du gëm ci yéen lu dul li mu bëggal boppam la bëggal moroomam. Te man jàpp ma ne damay roñu audio di ko yóbbu, moo tax du ma jàppal kenn ne da ngay roñ audio di ko yóbbu. Lu ma xool daal ba natt ko teg ko ci sama jëmm ji mu diis, du ma ko natt di ko teg ci benn jëmm, ndax politique jaru ko, jëflante bu amul njariñ tamit jaru ko. Waaye booy yi daal nañ leen ca kaccat, du ñu booyu kenn.
Du ñu booyu kenn.
Déedéet, ay kilifa la ñu yor seen kër, seen njaboot.
Xam naa si wàllum mbay mi gars yi dinañ si dikkaat ci kanam. Léegi kon si wàllum Pastef ak gouvernement bi, dañoo gis ni ku demee ni yow gisoo si amul démocratie, ndax yow kii nga xamante ni mooy Moustapha Mamba Guirassy am na ku mu fal koo xamante ni APR la bokkoon, muy liggéey liggéey bu am solo, nga ni kii lu tax ñu koy fal tam bokk APR, bañ jëlee ko fa si li ñu xibaar yi ñu jot seen TV teg la fa yow. Est-ce que loolu yoon la, maanaam nga xeex bañ jëlee fa kooka ñu dugal la fa?
Waaw, foofu nag ndeysaan éthique ak déontologie dafa jooy jooy yu métti, ñu di ko yee mu tëdd biir Sen TV ak TFM di fa xalangu ne du ma jóg. Moom ñooñu moom am xaw ma leneen am de, waaye ci kaw Fatima Zahra ñoom du ma leen seede mukk éthique ak déontologie ak bépp rajo bu ko jàllale. Ndax man de alhamdulilah alxuraan laa jàng ba wàcc ko, jàng arab El Hadj Omar ba am sama bac arab, musuma toog ci banc école français di jàng bay war a nekk intendant. Moom ministre bi tamit Guirassy, xam naa ne du benn patriote wala benn nit mooy taxaw def sa vidéo kaas la la ñor, Guirassy di ci sukkandiku pour fal kenn wala mu folli kenn, ndax xam nañ ne kilifa la te mat na li mu doon te xam na li muy def bu baax. Kantaa man nag Fatima Zahra, yëfi intendant boobu la ca biir ak la ca nekk yépp, kooku mu ngi sama ginnaaw, passé naa ko. Waaye TFM ak Sen TV ak ña wax, mënoon naa leen porter plainte diffamation. Ndax fii nag Sénégal yoon bii du yoonu, du nekkatuñ ci justice Ousmane Sonko, nekkuñ ci justice président Diomaye, justice bu libre te moom boppam lañ nekk. Maa leen gën a mën a porter plainte, waaye nañu defee nañu toll. Man ndax li ñu wax amul. Man du ma intendant, man commerçante laa, jàngale wu musuma toog ci école di jàngale. Sama daaray baay nag daan naa fa jàngale alxuraan, te ba ma sëyee ba tey maa ngi ci njaboot gi.
Mais kooku folli nañ ko wala folli wuñ ko?
Kooku waa folli nañ ko, ndax de kat signé woon décret fal ko, moom moo signé décret bu ko folli.
Lu tax mu folli ko sa vidéo bi yow?
Non, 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 Guirassy weesu na foofu. Sunuy vidéo tax jot naa ci, am na loo xam ne xam naa ko ci muy lu leer ci folli gi. Li ci jot a am mooy intendant boobu am na ñu ko fa jiitu njëkku ko déposé.
Loolu yaa ko leeral.
Gën waa gën ko CV, gën koo yàgg ci jàngale fuuf. Moom xañ na ba mu gisante ak Guirassy, nuyoonteeg jàmm sante, ñu teg ne la fi nekkoon a fi nekk mooy branlon ni na tax ñu fal ku leen neex, ñu ne leen arrête. Intendant boobu tey xañ na la ko folli mën na am Guirassy def ay investigation, moom moo xam la mu gis ba tax ñu koy, waaye li ma leer daal mooy am na ku ko njëkk a déposé moom avant muy déposé. Damay duut baaraam nag ci ñi nga xam ne dañ ma diffamé. Maa leen gën a mën a porter plainte, ndax dañ ma diffamé, waxal ma lu ma deful, ne man maa ko folli. Du man jàngale bi ñàkk a jàngale de, mais da nga koo folli ba pare ñu fal la, mel ne yow da ngay xeex dara ngir sa bopp. Man du ma jàngalekat, xeexaluma sama bopp, sama réew laay xeexal, waaye bàyyi naa leen ak borom bi subhaanahu wa taala. Nañ defee nañu toll ci doyadi ak wax lu amul ak ñàkk a jox askan wi leen di xaar ay information yu leer. Ku yor télé public di la seetaan, ñëpp di la xool, looy wax bul ko xeeb, demal nga wëri ko. Def nañ nii ba tooñ Imam Alioune Badara Ndao, def nañ nii tooñ suñu président, def nañ nii tooñ ay gor yu set wicc ci Sénégal. Dama yor njaboot te dañuy màgg ëllëg, seen yaaye folli woon diw falu. Ku su ma leeralul woon tey, waa ngeen nekk fi tey mën ma indi fii ma leeral suñu sama njaboot ëllëg mën nañ leen ne seen yaay dafa folli diw falu, te bu boobaa ñoom ñii ñoo ma tooñ. Waaye kullu nafsin bi maa kasabat rahina, bakken bu ne li nga ju, li nga góob, li nga ji ni nga ko deq. Waaye leen rañ leen di wax de, in jaakum faasixun bi naba in fatabayyanu. Buñ leen indilatee xibaar, yéen TFM, yéen Sen TV.
Na ngeen ko dem gëstu ba mu leer bala ngeen koo joxe. Waaye man Fatima Zahra baal naa leen li ngeen ma diffamé ci xol bu sedd guy. Ngeen xam ne suñu jëmm ju tuuti ji du tax Guirassy di fal nit wala mu koy folli. Waaye ñoo àndoon nag xooy suñu kaani ba mu saf ñu koy naan te kenn ne ñu woon may ñu ci. Kon bu kaani gi soppalikoo nekk suukar, dañ koy naan ba mu neex.
Saf saf.
Waa toog leen fa ngeen toogoon ne kaani gi du ngeen ci naan, ngeen toog fa ne suukar si du ngeen ci naan.
Am na solo, El Hadj Sa Ndiogou.
Assane de vidé na question yi mu amoon yëpp, fi mu toll nii jeexal na. Waaw, fi mu toll nii buñ dawalaat mu yàqu.
rek da koy
Dafa enchaîné.
Daa sàññi yëpp Bàyyi ko rek.
te xamul ni dana ñëwaat. Waaw, léegi man li ma doon wax, est-ce que tey jii loolu bu continuer di am, ñu bind ñu defaat ko keneen, est-ce que jàppoo ni yow it kon am nga ci part de responsabilité, le fait que nga seetaan ñu defat ñu koy defaat keneen? Est-ce que li nga wax noonu yóbbu woon leen ci yoon plaidé? Parce que dégguma leen ñoom fu ñu jéggloo xibaar bi ñu joxe woon, te am na ñoo xamante ni bi foofu lañ koy seetaanee, foofu la ñu bàyyee xel mbir yi. Am na ñoo xam ni yow weddi nga, mais duñu ko dégg. Am na ñoo xam ni jàpp nañ ni loolu nga xamante ni bi moom lañ wax mooy dëgg. Est-ce que yaakaaroo ni ne serait-ce pour raxas yëf yi mu set tey, pour ñu bàyyi xel ci ne lu mel nii buñ ko defaatee keneen nit loolu dina am, est-ce que yaakaaroo ni yëf yi waroon na gën a mën a kii, mais pas nga ne rek baal naa leen noonu?
Waa, dañu wax ne naar ba la mu defoon laa leen def. Dafa tase gone gi mu daggal ko saaga, naar ba yëkkati 20 may ko. Amu teg ne lu baax lay def. Waaye yaakaar naa ne kaneen ka mu taseel ba mu ko saagaa da ko rendi. Ñoom tamit ñu ngi tooñ ay gor, di leen sosal, di leen waxal loo xam ne du dëgg. Bi leen njëkk a dal rek te mu metti lool, moom mooy dafa bëri Cees ñoo xam ne dañ ma xam ak feneen fu dul Cees xam ma, xam ne man jànguma école français, li ma ci for ci arabe laa ko jàngee. Ñu taxaw jiiñ ma intendant, ñooñu suur leen. Loolu rek dafa metti. Seen TV TFM li leen dal metti na de. Mooy ñu leen daan déglu xawloon a gëm tuuti, dañ leen a weddi ci sama jëmm ji ndax dañ maa xam. Xam nañ ne man jànguma français ba mën a toog ci di def intendant. Léegi kantaan nag la koy faj moom mooy wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbu, ku wakkilu ci borom bi mucc nga. Inna Allaha baaligu amri, borom bi la ñu bàyyee mbir yi, xad jaala llaahu li kulli shay'in xadra, mbir mu nekk rek dina ko dogal bu waxtu ba jotee incha allah.
D'accord, léegi yéen encore waa réew mi nee nañ gars yi sonn nañ waa réew mi, parce que nee nañ da ngeen a xëy rek tëj internet bi, maanaam sonal ñi nga xam ni ñooy opposition bi. Léegi kenn ñemeetu la partager lenn lu dul mbiru Pastef. Loolu ngeen di def noonu, lu ngeen ci jublu?
Waaw, kii loolu moom loolu dafa am koo xam ne am na ñoo xam ne gis nañ ne soxna Maimouna Bousso moom lañ koy sante, bàjjanu xale yi macha allah. Waaye dañu koy santewaat Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ndax ci keroog ba muy leeral 16 et quelques 16 000 xaw ma ñaata milliards yi nga xam ne moom la waa ñàkk jàmm leboon ci turu silmaxa yi nga xam ne gisuñu, leb ko ci turu liir yi doog a juddu, leb ko ci turu màgget ga nga xam ne ma nga ca tool ya mënatul dara, leb ko ci turu handicapé yi, leb ko ci turu jigéen ña ne ca marché bay waas, ku ñam ñu leb ci sa tur 900 000, amuñ ci xaaj ak seen.
Sénégal
Xam naa ne ki xel mi neexul sax te solul ay yére, leb nañ ci turam 900 000. Bi ko Seydina Ousmane di leeral ne état bu bon bi fi nekkoon fekk na ñi sonn nag, ñi mën ak ñi mënul ñëpp, mu fekk lépp ci seeni tur ku ne 900 000 te yëgalu la ko. Waroon ko exécuter 2025, daal di koy lekkaale maasale waale lépp ba ñoom fekkuñu fi dara. Waxoon na ne lii mooy débat bi, lii moo jara wax, waaye bàyyiwuñ ci xel. Mais xale yi li leen yee, man ma jàpp ne moo leen yee. Bi ñu gisee jaag-jaag ji ak waaxu bekk yi lañ ne i ñun ñu ngi taal luñ xamul. Xale yi dara indiwu leen de. Dañoo gis oto yi daw ci ñetti nit topp ca. Ñu gis kuy sol semi Seydina Ousmane ak di am nu mu woneek nu mu mel. Xale yi ne ah ñun kon ñi ngi may kii buzz, looloo leen reculer. Waxtaan wi nag donte am na ci solo, mais nag dofuñu, jinne jàpp leen ñoom it pantongol leen, xam nañ li ñuy def. Loolu moo tax incha allahu rabbuna allah, ñoom suñuy doom lañ, suñuy rakk lañ, suñuy xala xarit lañu. Lu dul liñ fi def ci 6 mois yi ci lu baax, lu dul li ñu dëkkmal ci suñu kanam ci lu baax, lu dul projet bii ak millions yi ñu lekk ak amnistie bii nga xam ne moom lañ bëgg ko maasale, Ak ñi nga xam ne bañ nañ réew mi te dajaloo ci liste, incha Allah Yàlla dina def li nga xam ne moom la def fu Firawna, li mu defoon Muusa ca kaw Firawna. Muy wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi wa naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhumul warisin.
Léegi kii may ma ñëw. Léegi Macky Sall moom la waa APR jël, nee nañ mooy tête de liste bi. Léegi nag waa APR ñoom dañu jàpp ni fi mu toll nii moom waa Pastef fi mu toll nii tiit ngeen.
Non, ndeysaan.
Macky ngay ñëw.
Daf leen sànq rek, ndax xam nga dañoo dem fekki raykati nit ñaak woyu yaak ñoom Haaruna ak Xaamaan ak Firawna ak ñooñ ñoo àndandoo booloo ci mbuus, dañuy gën a yomba daaneel rek. Parce que ku xalaat ne ka rayoon sunu doom yi kooku lañ dem fekki, doo leen votel. Ku xalaat ne ñii ñoo créé amnistie, doo leen votel. Mais ku xalaat li gën a metti ci Sénégal mooy dem ba jub ay élection mu di ko dëmm naan ajani ndànk. Loolu ku ko xalaat rek doo leen votel. Kon mbalit ma ay mbalit ñoo fekkente daal ba jaxasoo, incha Allah, te gaa ñi changement la ñu bëgg. Te dañoo dugal ñii ci àll bi jox leen fital te nañ ci def ay bal yu ñu nappe, incha Allah, indil leen.
Yéen a ngi wax mbirum amnistie bi fan yëpp, damay dégg ngeen di wax amul njëriñ, amul njëriñ, te amnistie boobu moom moo permettre tey seen premier ministre bi Ousmane Sonko di président wu parti bu Pastef mën a nekk tête de liste ci élection yi. Kon donc loolu su ngeen di wax ne baaxul baaxul te mu tax waa ji mën ci bénéficier wu, loolu tamit day nekk benn obstacle ci nit ñi nga xamante ne ni ñoo ngi seetaan te comprendre ñu leneen. Muy wàllu liñ la doon jiiñ ne yow yaa tax ba ñu folli ki nga xamante ni mooy intendant bi ñu faloon foofu ci Thiès. D'habitude dañ doon faral di gis ba ñenn ñi sax commencé woon nañ di ko dénoncer ci réseau yi. Dañuy wax waa Pastef dañoo am pouvoir boo xamante ne ni bu ñu ciblé dara rek dafay mel ni comme si dañuy teg pression ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu àndal ba dañuy teggi seen tànk. Est-ce que du looloo leen yóbbee tey jii nii ba nga génnee wax waa Sen TV sukkandiku ci li ñu doon faral di wax booyi Pastef fii rek moo tax ñu joxe information bi?
Non, xam nga loolu moom wax fa dëgg Yàlla fi mu toll nii dama ko teg sax sama ginnaaw, ñoratuma. Dañoo dëgmal ay élection. Xam naa ne li ma waxoon fa laay jaaraat rek mooy ministre bi. Amu fi benn ministre boo xam ne ñun ñooy tax mu wàcce kenn wala mu aj kenn, loolu moom du am muy benn. Ñaareel ba ca topp tamit mooy waa Sen TV, waa TFM nañuy uti information yu leer di ko jox nit ñi. Ñetteel bi ci toppit mooy affaire intendant baak fal nañ ko, folli nañ ko, kooku mi ngi sama ginnaaw, jàll naa ci ba pare. Ministre moo xam li tax mu fal ko, ministre moo xam li tax mu folli ko, kooku ñunu pare nañ ci, dootuñu ci wax, mi ngi sunu ginnaaw. Waaw, su dee amnistie bi ñun xam nga voté wuñ ko woon. Coow lu mu bëri bëri ñun voté wuñu ko woon. Jomaay ak Sonko li tax ñu génn kooku kàttanu borom bi subhanahu wa taala la. Ndax tuutil mulka man tasha mooy jox nguur ku ko neex.
Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di ba tey ci législative yi ak liste yi nga xamante ni génn na. Léegi yéen àndoon ngeen fi ak maire Thiès muy Babacar Diop, mais nii nii gis nañ ni Idrissa Seck mi nekkoon foofu Thiès dem na ànd ak ñoom Khalifa ak ñeneen ñooñu liste boobu noonu le Ablaye Wade. Léegi est-ce que xalaatu leen ni ci seen poids électoral bi mën na peser foofu Thiès, d'autant plus que Babacar àndatul ak yéen?
Ah, àndatul ak ñun.
Ah, mi ngi ànd ak yéen ba léegi.
Dara wóor ma ci sax, man yëguma ko sax.
Ah, damay laaj rek ndax yéen a ngi ànd ba pare balaa may poursuivre.
Xaw ma ci dara de fi mu toll nii de man Pastef xam naa ne daal.
Ah, seen porte parole bi dégg naa ce matin wax na ni yéen a ànd. Léegi ñu jàll ci beneen Modap nga ne mouvement des doomu daara patriote. Léegi mu mel ni daara yi aussi des fois seen situation yu ci bari nit ñi dañ koy wax taalibe yi nangam ak nangam. Est-ce que xalaat ngeen benn programme boo xamante ni yéen Modap di ngeen ko soumettre état bi, moo xam président Bassirou Diomaye ak premier ministre am di Ousmane Sonko, loo xamante ni dina mën a gën a ñoŋal doomu daara yi seeni nekkin ak xale yi nga xamante ni dañ caa nekk bu nu génnee ni ki yow mi jàng ba am bac seen situation gën a respectable, nga xamante ni fu ni doomu daara la ñu jox leen cër?
Ah, macha Allah, soxna Biti. Bi ngeen ma dalee laaj ba tey yéen a ngi may doog a laaj lu ma neex.
Waaw, Modap nag bu ñëwee foog ñu wax ci daara Macha Allah.
Waaw, yéen a ngi ñuy doog a laaj lu ñu ñor. Ndax doomu daara lañ, produit daara lañu. Modap li mu préparé pour daara yi bëri na, ndax ay sëriñ daara ñoo fa nekk, ay cadre ak ay boroomi xam-xam, ñoo am doctorat, ñoo am ay master. Ku ñun ay jàmbaar, ku ci mel ne Pape Gali Gaye mii ma àndal, ci jàmbaar yi la bokk. Di nuyuwaat Papa Tahir Omar Bamba ak waa Modap yépp, macha Allah, damay bañ a lim rek, mu ma limee juum, moo ko joxee ñooñu ak sunu ndeyu daara jaw jàmbaare jooju muy soxna Xujja. Ñun incha Allahu rabbuna allah, bépp lépp lu mës a metti daara ca ba ñuy tëj seeni sëriñ daara ca Covid 19 ba bañ leen fekk ndongo yi ci toilette yi di leen dóor. Lépp loo xam ne lu mës a metti daara la rek, incha Allah rabbuna allah, ñun dinañu ko faj bu neexee Yàlla. Daara yi dama lay wax, xale yi am na ci ñoo xam ne amuñu ay basang yuñ jàngee. Toilette yi du baax. Loolu moom man foofu dama fay ñaan ministre bi Guirassy lay ñaan lum ñu mën a dimbali ci éducation daara yi. Table banc yi ni ko ñee di amee, ñun noonu lañ ko war a amee. Condition yi ñuy mettre xale yi noonu lañ ko war a mettre. Jàng heure, wàcc heure, ni mu amee ci xale yi noonu la war a amee ci ñun. Mais imagine leen, ñun ñëpp xam nañ ne ku ci bëgg sa doom mën alxuraan wala mu mokkal alxuraan, da ngay fay xaalis bu bari yóbbu ko internat pour mu jàng. Te internat yooyu par exemple day metti, ndax day am xale yoo xam ne dañ fay dem seeni waajur wàññiku. Dafa am xale yoo xam ne dañuy nekk ci internat yi, seen waajur wàññiku na, mais xale bi day toll ci jàng foo xam ne sëriñ bi dootu ko bàyyi, parce que jàngum alxuraan moo mel noonu. Am na ci xale yoo xam ne dañu bu ñuy jàng ba tollu fenn, yow sëriñ bi yaay yaa leen di saraxu pour mu fexe ñu mokkal alxuraan mokkal bu rafet. Kon loolu ñun ñu ngi koy dund. Lu bëree bëree bëri.
D'accord. Léegi bu ñu jàllee aussi ci programme yalwaan gi, xam ngeen ne xale yi bari nañ ci mbedd mi. Te tout le monde se réclame talibé. Boo waxee mu ne daara sama sëriñ nangam ak nangam. Yalwaan gi aussi, ndax am ngeen ci programme?
Waaw, foofu
waxuma nag étranger yi, mais ñi dëkk, xale yi dëkk ci réew.
Waay man.
Waaw.
Waaw, man de yalwaan gi dama am gëm-gëm boo xam ne moom laa yàgg di xeex, ndax ci xeex yi ñu doon xeex benn ci la bokkoon, mooy dajale xale yi, concours loo leen alxuraan, ñu pare nga jox leen 10 000. Man ca Thiès maay jigéen ba fa njëkk a organiser ñaari édition concours alxuraan, maye ci ay terrain, jox xale yi xaalis ba seeni sëriñ daara kontaan, parce que boobu dama leen doon yëkkati won leen ne la ukri man na ahlul quran, loolu la Yàlla wax, dinaa teral ahlul quran. Kon ñun nañu teral ahlul quran. Léegi man ci taalibe yi benn xalaat laa ci am, mooy sama gis-gis, muy solution bu gaaw. Xam nga, nañu xool taalibe yi ñi nga xam ne dañuy jàngi heure di wàcc heure, mais xale yi tubaab yi niñ leen defal, utal leen ay école, utal leen ay prof di leen fay, utal leen lépp.
Voilà.
Mais nañu xool sëriñ daara yi nga xamante ni ñi nga xam ne alxuraan lañ bëgg a jàngale, état jël leen di leen fay. Ñi nga xale yi nga xam dañoo bëgg a jàng, waa état mettre leen condition.
Prof arabe yi benn
Bërëb yi xale yi nasaraan yi di jàngee am ko mu leer nañ normal, ñu fay jàngi heure di wàcc heure. Lu tee bërëb yooyu ñu defal ko xale yi tub daara yi ñuy jàngi heure di wàcc heure? Xale bi dafa war a am kër gu mu génne dem jàngi, bu paree am kër gu mu jóge dem ñibbiwaat.
Mais dafa am leneen lu ci laxasu.
Voilà, c'est ça. Mais
parce que si miiru aéroport bi, Adja, nga baal ma, dafa am ñoo xam ne da ngay jékki-jékki rek ñu gis ay sans-abri la ñuy def, dajale fa ay xale bu tuba teelee ñu yee leen, ñu dem yendu ci tali bi yelwaan ba dañuy wax sax soo indiwul temps ci xaalis.
Ay abri. Mooy abri yooyu fa nekk. Loolu aussi
Xam nga man Man kuy mafia di yalwaan loo xale yi ak di leen laaj loo xaalis ak di leen indi, man ñooñ taxuñu ma fee toog, taxuñu maa wax.
Loolu tamit war nañ ci.
Man ki yor daara di jàngale alxuraan, dëkk Sénégal, bëgg doomam mën alxuraan, ñooñu laay wax. Xalaat bi, solution bi ma ci am, xalaat solution bi ma ci am. Waa xale yi yalwaan laa wax, daara yi jàngale alxuraan di jàng di yalwaani, ñooñu laay wax. État ndax bu jëloon solution mettre soit daara yooyu ci condition yu baax, mooy tabaxal leen ko ñuy jàng di wàcc, nga xam ne dootuñu génn di yalwaan, nu ñu leen mën a dimbalee. Wala bu fekkee ne loolu mënatul nekk, comme Sénégal dama fee nekk, am sama doom bëgg, kii dafa am doomam bëgg mu jàng français, xale bi dañ ko mettre condition, fayal ko prof, defal ko ay table banc, muy jàng di ñëw.
Loolu rôle waajur yi la. Loolu ci waajur yi.
Waa de dama ne état laa wax, condition bi mu mettre xale nasaraan. Dama ne état dafa mettre xale nasaraan ci condition boo xam ne daf ko utal prof bu koy jàngal, mu état di ko fay.
Dans de bonnes conditions, si, si, si.
Utal ko place, utal na ko place bu muy xëy dem di jàngi di wàcc.
Ça, sa micro dafa
Léegi état na essayé mu tabax ay daara yu mag, ut ay prof alxuraan, jullit yi ne Sénégal te bëgg seeni doom jàng alxuraan, ñuy xëy dem di jàngi ca école, ca daara ja, di wàcc di ñibbi seen kër.
Comme école française bi ni
Waaw, ni mu demee, ndax loolu mënuñu am solution yooyu.
Te pourtant école française bi sax day am prof arabe buy ñëw di jàngal.
Déedéet, man waxuma, xam nga daara, xam nga alxuraan bi ak arabe bi bokkul.
benn matière la ci programme bi. Bokkul ak li mu wax école intégralement pour alxuraan arabe, waaw.
Betty. Waaw, Betty, fi may wax Koñ bu ne, par exemple, ni école yi amee ci koñ yi, nañu fexe daara yi ñu mettre leen ci condition yu mel noonu ñu am ci koñ yi.
Ku ne foo bëgg dugal sa doom.
Ndax ni français ni xale yi ni ñu ni waajur di bëggee doomam jàng français, noonu la waajur di bëggee doomam jàng alxuraan.
Kon na xale bi mën a xëy, way juróom préparé ko mu dem jàngi, wàcc, ñibbi. Xale yi nga xam dañoo jóge feneen, ay nit di leen fi dajale.
Tamit ñu am benn comportement, parce que dañoo am ay yére yoo xam ni moom la xale yi di demee daara ak yére yoo xam ni moom la ñuy demee école. Yi demee école pareen saay mooy gën a rafet, da ngay dugal ci bopp xale bi ne ko.
Effectivement.
Comprendre nga, c'est que loolu tamit lu kii la. Man loolu dama ko mos a man loolu
Moo tax ma ni ko sànq, mbir mi mi ngi commencé ci biir kër yi. Parce que waajur yi am na ci ñoo xamante ni comme li saa wax ni loolu mooy am ci yenn kër yi, ñun ñëpp ñu koy gis. Donc il va falloir parents yi aussi ñu xam ni lii moo jiitu.
Waaw, dafa Foofu moom soxna, dama la fay jox histoire bu ma dund man.
dëgg Yàlla.
Barki démb laa ciy waxtaan ak sama waajuru góor. Dama mënoon français, xañ ne Yàlla ku muy def ak xel mu neex. Sama benn papa bu baax ñëw ne ko xale bi dafa brillante, dafa mën a jàng. Dimbali ma nga jox ma ay kayitam, ma yóbbu ko fa mu jàngi français, ndax mën na cee am sens. Mu ne ko bu dee sens boobu, xanaa Alxuraan moo ko koy jox, waaye du doon français bi, ndax daara laa koy yóbbu mu sama daara. Sama waajur yi teg ma ci këram, tudde ma Fatima, jàngal ma Alxuraan ba ma wàcc, Yàlla may ma borom kër. Bi may ëmb sama taaw la am sama bac d'office, mention bien. Tey jii alhamdulilah ala kulli xaal, am nañu jàng nasaraan bu baax, waaye Yàlla dogalul ñu nekk ci liste yi de. Te xam nañ ne fu ñu demit mënuñu
Jeex na. Kon vidéo bi ñu fi traité la dernière fois, yow yaa ci doon wax, yaay commerçante bi.
Man maay Fatima Zahra, commerçante, Maay jaay tissu yi.
Yaay jaay tissu yi. D'accord, dañ ko fi traité semaine passée. May werante ba xam acca lan ngay tàggatoo ak ban message ngay lancé.
Waa, xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Di wax ne sunu doom yi buñ juddootee nañu jiital ci ñoom bismillahi rahmaani rahim, jàngal leen alquran.
Invité Assane.
Ku jël sa doom jox Yàlla, bu màggee Yàlla téyel la ko. Man exemple laay joxe, sama baay Yàlla la ma joxoon, te xam naa ne Yàlla moo may téyel borom bi subhanahu wa taala. Laa axaafu wala ahzan, ragaluma dara, tiituma dara lu dul tooñ ak ñàkk wax dëgg. Réew mi nag dañoo bëgg ñu jubbanti ko ci wax dëgg, ndax man victime laa ci tey. Waa ku fi indeeti information boo xam ne amoo ci lu la leer, surtout nag li nga xam ne état da koo togg ba pare génne ko teg ko ci table ji ne lii ay chiffre la mu leer nañ, ku ciy wax soo mënta indi chiffre yu leer, xam naa ne justice Sénégal moo lay woo, ndax wax naa leen justice dafa libre moom boppam. État bi ak justice bokkuñu dara. Président mi ngi doxal, premier ministre mi ngi doxal ak seen gouvernement, waaye justice mi ngi doxal. Kon lu fi waaye di génnati di wax na nekk dëgg. Ñi ngi sant waa Modab di leen gërëm.
Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sama papa ju baax, ñoo dend.
Waaw, loolu laa dégg.
Wax fa dëgg Yàlla, ñuy ñu baax.
Ma koy wax ci kit bi.
Waaw, ñu ngi nuyu mère Ndioufa ak Baye Mamour, di nuyu sunu woyjur Mouhamadul Ali ak sunu borom kër Jaxate Kaba Yéeri Yéeri Njéeme maa Njoora Fatim Sarr Daro Sama sang boobee maa ngi koy nuyu.
Eh waay Samba. Yow de yaay doomu ndey suka suka nii lay defal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca Assane.